Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fu waay mën a nekk rek ñoo ngi lay ñaanal gudd fan, wér-gu-yaram, xéewal gi Yàlla defar àddina ak àllaaxira. Di ñaan nag suñ borom balaa bi moom mu tegg ko ci nam gën a gaawe, ndax taxawal na àdduna bi lépp. Fu waay mën rek ñoo ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, te ñaan suñ borom teggal ñu balaa bi nga xam ne moo ñëw ci réew mi. Te balaa moom baaxut, ni ko mag ñi daan di musloo rek, Yàlla na Yàlla musal ci balaa daal. Mag ñi de moom ñoo xam dëgg-dëgg balaa. Balaa boobu nag Yàlla na suñ borom tabaaraka wa taala musal. Tey nag dañuy ñëw ci yéen istixfaar, ndax istixfaar ko ci bëggee jëriñu dafa am ab lim, dafa am aaya ci Alxuraan. Ci loolu lañ bëgg a wax tey jii. Balay boobu nag ñu wax ne ngeen abonné suñ seen YouTube. Ko abonné gul nga abonné, ndax vidéo yi ñëw am na solo lool. Te boo abonné pare nga fàtte nga bës tous cloche notification, mooy waral vidéo bu dugal rek nga jot ci. Di wax tamit ne ñu doon laaj ci wàllu seet, seet gi commencé nañ ko, ñoo ngi seet. Ñu doon laaj ci wàllu seet, seet gi commencé nañ ko, ñoo ngi seet. Seet gi nag moom foo mën a nekk rek ñu woo téléphone, ñu seetal la, wax la say mbir lu ci bari, wax la tamit say sarax, li nga war a génn sarax, bu dee jàngoro la mu tàggoog yow, bu dee wërsëgu xale tamit suñ borom boo sarax defee sarax yow rek suñ borom dina la kàttanal génn la ci jafe-jafe yooyu daal. Ndax nit ki tamit daa war a xam ne sarax mooy téye ay mbiram lu ci bari. Ñu ci bari ñu ngi taxaw mais saraxatee seen mbir, bu ñu xamee seen sarax rek léegi seen mbir lijjanti ko. Tey nag ñu ñëw ci istixfaar. Istixfaar nag moom Yàllaa ko digle, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ko, Sëriñ Tuubaa digle ko, mag ñu baax ñu newoon ci réew mi ñëpp tamit digle istixfaar. Ñëpp sax maase nañ ne bu ñëpp saxoon ci istixfaar rek adduna bi moom du am problème. Waaye li ñëpp ñàkk sax ci istixfaar moo tax adduna bi di am ay problème. Ndax nit ki bu saxee seetee ci bakkaar, suñ borom da koy lijjanti ay mbiram, dana am wërsëg, dana am xéewal, dana gudd fan. Ku set ci bàkkaar rek suñ borom dana defal loolu. Ndax taq bàkkaar wala taq am bàkkaar yu bari dana waral nit ki wërsëgam tëju, dana waral suñ borom jéppi ko, dana waral mu gàtt fan. Loolu yëpp tax bari bàkkaar dana ko waral. Waaye ku set ci bàkkaar nag suñ borom tamit dana la ubbil xéewal, dana guddal sa fen, dana wéral say cër. Kon aaya bi nag mooy istaxfiru rabbakum innahu kaana xafaara. Fa xultu istaxfiru rabbakum innahu kaana xafaara. Loolu mooy aaya istixfaar bi ci Alxuraan. Aaya bi nag da nga koy jàng juróom-ñaari yoon, nga koy jàng juróom-ñaari yoon nga koy jàng. Te istixfaar tamit astaxfirullah baat bi mi ngi nekk 1947. Ba tey tamit foofu naa fi leeral, ndax istixfaar boo ko jàngee aaya boobu juróom-ñaar, fa xultu istaxfiru rabbakum innahu kaana xafaara, moom nga jàng juróom-ñaari yoon, foofu la aaya bi yem. Waaye dajaa teg na nag moom Yàlla, bu ngeen ko defee ba mu jéggal leen, dana leen jox ay doom ak ay alal, dana leen jox am ndox tamit. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ko ñëw ci moom ne ko dama amul ndox, mu ne ko demal nga def istixfaar. Am ku ñëw ci moom ne ko dama am suuf te amul lu ma béyee jiw, mu ne ko demal nga def istixfaar. Am ku ñëw ci moom ne ko dama bëgg doom te awma doom, mu ne ko demal nga def istixfaar. Ñett ñi kenn ku ne dem sax ci istixfaar, ci déwén sa nga ñëwaat am loolu lépp. Mu leeralaat ne leen nag leen sax ci istixfaar, ndax istixfaar ji Yàlla ko digle, moom rek laa leen joxoon. Yàlla moo ne faxultu di leen wax istaxfiru rabbakum, jéggu leen seen bopp, innahu moom Yàlla moom ne kaana xafaara, nekk na ab jéggalaa kon. Te bu du jéggalee pare nag daan la jox ndox. Moo tax mu ne yursilu samaa aleykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. Ba sax moom dana lay jox xéewal, jox la ci àjjana ci istixfaar ja, jox la ci ay dex mooy ndox ma, jox la ci doom. Yooyu yëpp nga ci istixfaar nag laaju. Moo tax daal boo ko defee, yow mi koy bëgg a def, wala yow mi may waxal ne yaa ngi bëgg a defal istixfaar, ci yoon wi ngay jaar boo ci bëggee am njëriñ. Ndax lu mu mën di doon tamit dafa am code.
Turu Yàlla yëpp daa am code, boo xamee code bi rek pour nga lijjanti ko ci day yomb lool. Code istixfaar nag laa joxe tey, yéen ñëpp na ngeen ma déglu, waaye mën a nekk rek te xam ne istixfaar mooy lépp doomu aadama. Sëñ Tuubaa nee na: waxfir lima antatu bil jinaani, waxfir lima nasartu bil lisaani, waxfir lima nasartu bil aynayni, waxfir lima lamastu bil yadayni, waxfir lima masaytu bil rajlayni. Yooyu yëpp Sëñ Tuubaa wax na ko te moom mës a def naka su dul noonu sax, waaye istixfaar mooy lépp, moo tax mu joxe ci moom it exemple boobu. Nee na yow Yàlla, Yàlla ma jéggal loo mas a xool samay bët ci naka su dul noonu. Yow suñ borom, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma lépp loo mas a dox samay tànk ci naka su dul noonu. Yow suñ borom, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma lépp lu ma mas a laal ci samay loxo ci naka su dul noonu. Moom suñ mag mooy wax de, te moom mës a def dara loo xam ne naka su dul noonu la, waaye jéggul na suñ borom ci fànn cëram yëpp, ci juróom-ñaari cëram yëpp. Kon ñoo xam ne nit ki tamit war naa sax ci istixfaar, istixfaar ko jox lépp. Waaye lii daal mooy istixfaar. Boo ci bëggee def lu am njëriñ, neel fa qultu istaxfiru rabbakum innahu kaana xafaara juróom-ñaari yoon. Wérdi bi nag da nga ko def suba ak ngoon boo bëggee mu sax. Bu la neexee dem nga jël benn heure muy suba, bu la neexee nga jël ngoon. Waaye boo ci bëggee jariñu daal sax dëgg-dëgg moom da nga ko def suba ak ngoon, ndax wérdi noonu lañ koy def suba ak ngoon, ginnaaw gee wala ginnaaw takkusaan wala ginnaaw julli suba pare ak ginnaaw boo jullee gee, wala ginnaaw julli suba pare ak ginnaaw boo jullee takkusaan. Noonu lañ koy defee. Boo neexee dem nga jël boo jullee suba pare, boo fekkee ne moo tax, boo neexee nga jël boo jullee gee ba pare. Waaye lu mu ci mën doon na sax nga door mën a gis njëriñ li. Boo ci jël rek da nga koy saxal door mën a gis njëriñ. Ginnaaw boo jàngee juróom-ñaari ay nag, mooy juróom-ñaari ay mooy fa xiltu istaxfiru rabbakum innahu kaana xafaara. Foofu rek la ay bi am. Fa xultu istaxfiru rabbakum innahu kaana xafaara, juróom-ñaari yoon nga koy wax. Boo paree nga def astaxfirullah 47, astaxfirullah 7 fois nga koy def. Bu dee da ngay xëcc, da ngay jiital lim bi gën a ndaw, ndax wér tamit la ci am solo. Bu dee da ngay xëcc, da ngay xëcc, da ngay indi lim bi gën a ndaw, da ngay def astaxfirullah juróom-ñaari yoon, defaat astaxfirullah 40 yoon, defaat astaxfirullah 900, defaat astaxfirullah 1000. Loolu rek mooy astaxfirullah 1947. Kon ma leeralaat ko ginnaaw bi nga jàngee aaya bi muy fa qultu astaxfiru rabbakum innahu kaana xafaara, juróom-ñaari yoon nga koy jàng. Léegi nga jàng astaxfirullah juróom-ñaari yoon, jàngaat astaxfirullah 40 yoon, jàngaat astaxfirullah 900 fois, jàngaat astaxfirullah 1000 fois, muy 1947. Wérdi nag booy li tax ñuy jiital lim yu ndaw yi, booy xëcc da ngay jiital lim yu ndaw yi dooru andi lim bu mag ba, mooy tax li ngay wut nga gaaw cee jot ak wérdi mu mën di doon. Buñ la joxee lim bu bari, da ngay xool lim bu ci gën a ndaw nga jiital ko, tegaat ci lim bu ca topp, tegaat ci lim bu ca mujj, lim bu gën a bari. Noonu la ñuy wirde. Kon ñoo ngi lay ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéwal yaa defar àddina ak alaxira.